Maa ngi tudd Mouhamed, ñu gën ma xam ci Petit Lo. Maa ngi dëkk Parcelle, maa ngi juddoo Parcelle, yaroo Parcelle, màggee Parcelle, nekk ci làmb di ci bay sama waar. J'ai fait 10 combats, am naa huit victoires, deux défaites. Maa ngi dem sama 11e combat le 14 juin, man ak Siteu bu Anti, incha Allah. Di ñaan bu baax Yàlla suturaal ma, may ma ndam ci kaw Siteu bu Anti. Mais ku bëgg gis combat bu neex, gars yi, ku bëgg seetaan combat bu neex, le 14 incha Allah, na nga ñëw stade seetaan si combat bi. Rendez-vous le 14. Di ñaan Yàlla suturaal ma, may ma ndam.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare, di waajal combat Petit Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu Anti. Ñu ci ànd ak Elimane Lo, borom Njàmbur Production, soin bu télécom. Mel ni ñaari mbër yi nag, instant bi ku ci nekk yaa ngi ci wàccaay bi. Ngeen gis ñu leen toppalee Petit Lo tey, war a waxtaan ak moom ci combat bi. Petit Lo, dama lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw, mais Lamine, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ma sant Yàlla, jóg si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan yëpp, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, xam nga, di nuyu waa Tëngéej, waa Thiolène, xam nga, di nuyu bu baax sama yaay ak sama papa, xam nga, di nuyu tamit sama soxna bu baax a baax, di nuyu waa Lac Rose, sama tonton Tafa, xam nga, ak sama ñoom yaay Adja, sama yaay Mariama tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax, madame Lo, ñaari madame Lo yi, di leen bëggee bu baax a baax. Waaye di nuyu tamit sama papa Modou Lo, xam nga, di bëggee ñëpp, di bëggee waa Parcelle 1 ba 26 képp kuy bëggee Petit Lo, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Yow Tëngéej nga juddoo wala Parcelle?
Man Parcelle laa juddoo. Mais sama yaay Tëngéej la dëkk.
Ok.
Waaw.
Da nga doon dem Tëngéej wala fa nga yaroo?
Non, kon Parcelle laa yoroo. Man sama lépp Parcelle laa ko defee. Vacances laa doon def.
Dem Tëngéej.
Tëngéej. École jàngee naa Pikine.
Pikine?
Waaw, Pikine.
Ah, kon yow wër nga, ah, Tëngéej, Pikine, Lac Rose, Parcelles.
Waaw.
Wër nga.
Mais Parcelle moom mooy sama base, fa laa defee lépp.
Combat yi, nombre de combat yi fu mu toll? Ñaata
Nombre de combat, maa ngi ci 10 combats, jëm sama 11e combat nii, incha Allah.
Actuellement yaa ngi ci?
Maa ngi ci 10 combats, 8 victoires, 2 défaites.
Sa premier combat ban kii la, année la? Date bi?
Sama premier combat, saison 2019 2020.
2019 2020.
Waaw, ma bëri sama premier combat 2019, sama deuxième combat ma bëri ko 2020, ñu daan ma après noonu.
Ok, yow su ma juumee ci ñàkk jariñu.
Laay Pythagore.
Laay Pythagore nga njëkk a bëre.
Waaw, moo nekkoon sama premier combat yooyu.
Ok.
Ñàkk jariñu, Laay Pythagore.
Ok, boobu ak léegi yaa ngi ci, nga war a bëre ak Siteu bu Anti.
Waaw.
Lan moo leen boole ak Siteu bu Anti?
Siteu bu Anti, lamb moo ñu boole rek. Lamb moo ñu boole, ñu proposé ma ko, mu nekk combat bu jaadu te ma jël ko. Te aussi lamb jàmbaar la quoi, lamb jànq la, ndax ñaari xale lañ quoi. Ay te man bëreeg sama morom moo ma gënal mooy bëreeg mag quoi.
Lan mooy différence su adversaire yi nga doon bëreel ak Siteu bu Anti?
Ci man amul différence. Ci man amul benn différence quoi.
Mais est-ce que loolu du waxu mbër rek? Parce que tamit booy daan di dem di avancer, adversaire yi ngay mujj am ñooy gën a coriace, ñooy gën a wow. Peut-être ñi nga peut-être ñi nga mujjee bëre.
Pourtant non, man bëri naa ak adversaire yu coriace, bëri naa ak adversaire yu wow. Tey ku su mel ni Bébé Garga, Bébé Garga champion la. Waaw, Brise de Mer bi moom mujjee bëre, waaye mun na bëre te dëgër na aussi. Waaw, bëri na ak ay adversaire ah.
Ah, parce que boo gisee man laaj la lool, moom yéen ñaar da ngeen jàkkaarloo, mun la biiru yooyu adversaire yi nga doon, moom teel na la xamal ni moom adversaire yi nga doon jàkkaarlool ak moom du benn. Ndax yow dëgg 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 gëm nga lim la wax ni adversaire yi mu doon am?
Man sama combat yi mu mujjee am, sama adversaire yëpp ku ma si jàkkaarloo lan nga may wax, maa ngi ñu nga doon bëreel duñ benn. Te bu arbitre bi sifflé, bu ñu bëree ba pare, ñoom ñu bokk ci lim bi, ñu bokk ci ñooñu. Ñi ma mujjee bëreel ñëpp, ku ma ci taxaw la ma naan dama du ma sa adversaire yi nga doon bëreel. Te bu ñu bëree ba pare, ñu bokk ci ñooñu ñuy wax ñoom. Te incha Allah moom bu ñu bëree ba pare, Siteu bu Anti dina bokk ci ñi muy wax noonu naan du ñooñu.
Chaque jour même préparation bi ngay def wala adversaire bu nekk ak préparation bi mu laaj?
Ah, chaque jour même préparation bi, ah, deux séances wala trois séances, des fois trois séances.
Waaw, mais deux séances, deux séances yu wow, mais des fois trois séances aussi.
Mais doo am adversaire parfois nga ni man lii laay gën a privilégié, contact bi laay gën a privilégié, parce que adversaire bi ba day bëree, bëre la laaj, combat bëre la laaj, wala nga ni adversaire bi foog moom duma ko pour bëree ak moom ba pare.
Man nag Man
Wala nga ni kii foog mu ëpp ko doole ñaari yoon pour bëre ak moom, ndax loolu du am parfois?
Doole bokk na ci li may privilégié samay combat. Waaw, doole bokk na ci li may gën a yitteel samay combat ak contact, contact bu wóor. Te man dama bëgg contact. Man soo amul combat, xalaatuma dem écurie ba fekk gars yi di chargé di contact, may dem di chargé. Non, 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 loolu moo ko def. Man ay chargé nii rarement sax laa ko doon def. Waaw, su ma amee combat dem dune affaire yi, mais bu dul loolu, contact moom man dama ko bëgg. Doole ak contact bëgg bokk na ci li may gën a bëgg ci samay combat quoi.
Lan nga pare pour andil ko sa adversaire?
Ah, pare naa.
Moom lan la laaj? Siteu bu Anti lan la laaj?
Yee, moom mbër la, mbër bu coriace la, day entraîner te jàmbaar la tamit quoi, xam nga. Ay maa ngi liggéey, maa ngi ut doole, maa ngi boxe, maa ngi contact te maa ngi entraîner lépp, te incha Allah bu neexee Yàlla su may dem lépp laa yóbbaale.
Sooy dem?
Su may dem lépp laa yóbbaale laa.
Ok. Keroog jàkkaarloo ngeen, nan nga ko gisee physiquement? Parce que combat bi dafa mel ni jaral na ko ah.
Ah, pare na ko.
Xaw na yokk.
Moom bu kii day indi état, moom heure buy bëri day indi état, xam nga. Pare na ko, waaw, nice.
Nice mooy la.
Nice, pare na ko, moom moo xam ne nekk ci moom. Et moom man état am ak yooyu man waaw, ça ne me concerne pas.
Mais Non, actuellement état bi mu yor nii du
Man lenn moom. Ah, man gisuma ko. Waaw, ban duteloo waaw.
Ah, gisoo ko, da ngeen jàkkaarloo yéen ñaar.
Waaw, jàkkaarloo nañ ni, mais bàyyi moo ko xel sax, wallaahi bàyyi moo ko xel, xool moo ko sax, barki alxuraan karim. Et man lenn moo ma ñor, li man sama préparation combat lenn moo ma ñor mooy man li may entraîné ak bu arbitre sifflé ni ma ko war a def. Man waxuma moom lu muy xool ma moom lu muy indi ak ay li mu war a def de. Et man bu arbitre sifflé li ma ko war a def, man loolu kese moo ma ñor. Te loolu laay liggéey, te bu arbitre sifflé dama koy def incha Allah. Par benn affaire tamit am na, gis naa ko mu def interview di wax quoi, di wax ay wax yoo xam te nekkul dëgg, waxul Dëgg.
Lan la wax?
Dégg naa mu ne xaw ma signature bi keroog ba ñoo pare dama doon daw. Ñaar loolu sax signature bi la yem quoi, mënoon na yem signature bi, mais dama ko dégg mu wax si moo tax faa ma kii ko quoi.
Ah ok, ci bunt bi noonu. Gis naa waaw, boobu maa ngi woon foofu.
Waaw, ci bunt bi.
Ci bunt bi.
Ci bunt bi.
Waaw.
Dañoo signé ba pare di génn, mu am nu mu demee quoi. Moom Nee na man dama daw comme L200 quoi.
Si faram fekk.
Yow moom mu ngi yor arme ba pare ñëw jàkkaarloog man, tubb suuf di ma ko sotti ba pare naan man dama daw. Mais policiers yi ñoo dox suñu diggante. Yow nga yor arme daw ba jàkkaarloog man, tibb suuf sotti ma ko. Après policiers yi ñoo dox suñu diggante, policiers yi ne ma demal, policiers yi ñoo ma jàpp yóbbu ma dugal ma ba sama biir oto. Yaa ngi dégg loolu? Te dama ko dégg muy wax naan ay Petit Lo dafa daw. Moom man nekkuma góor buy daw.
Et puis lu bu ngeen amee lu ngeen di jaayante, est-ce que du ngeen bàyyi sax ba jour ji ngeen amee lu ngeen di waxante? aussi ngeen wax.
Waaw non Dégg naa ko mu naan ay bu taxawoon dama koy gaañ, ay bu taxawoon dama koy lii. Moom waxul dëgg, Siteu Wande waxoo dëgg. Yow li nga wax yow sa wàllu boobu xam nga ne du dëgg. Voilà, ngay génne arme boo pare di ma xëpp suuf. Naa dégg tamit nga naan ay damaa yaru, xaw ma buñ kiyee ci micro yi damay yaru, bu kiyee ci suuf may def ay affaire kii. Yow loolu genre am na loo xam ne signature bi la yem ko, am na loo xam te ne maag yow la. Yow baax nga ñëw ba si man am loo mu wax, loolu man ak yow la. Dama toog naan ay Siteu bu Anti def na ma li wala xaw ma lii, non non. Ay ndax loolu man ak yow la, man maa ngi xaar lépp ci làmb. Mais kon yow xaaral lépp ci làmb, amul ay def na ma lii, ay day wane yaru fi di wane réew. Non non, ça lépp ci làmb la. Yow xaaral lépp ci làmb.
Loolu daan nañ ko fi jiiñ, daan nañ ko fi jiiñ Modou Lo de, li muy wax ci kaw ak li muy wax ci suuf benn mbaa du yow.
Ah non, mais moom Xam nga làmb la, làmb la.
da ngaa yor jikko yooyu.
Saa waay làmb, làmb ak lam làmb quoi. Yow na xaar, moom am na lu ma kii quoi, xam nga du ma taxaw fii naan ay Siteu bu Anti fekk na ma ma toog mu wax ma lii wala mu def ma lii. Non non, lii loolu man maa ngi xaar loolu, loolu ci làmb ji la bokk. Yee na def yeneen bu bëggee, maa ngi xaar lépp. Et moom tamit na xaar lépp, na xaar. Waaye te maa ngi ko dégg muy wax nii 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 nii. Et li muy wax bu arbitre sifflé yee na ko dëggal.
Na ko def.
Waaw, na ko def. Li ngay wax ay bu taxawoon ma def ko lii, bu arbitre sifflé nga taxaw nga def ko. Ci biir géew bi foofu du am policier, policier du la téye, policier du ma téye, kenn du ñu téye. Arbitre pare nga la lay wax, ne ma pare nga. Prix après mu jeex, que le meilleur rek rey ki ci des. Waaye dama ko dégg muy wax nii, mais moom xam na ne moom loolu du dëgg, wallaahi xam na ne muy wax du benn dëgg.
Lu mu wax amul.
Barke alxuraan.
Siteu bu Anti, lan nga gën a seetlu ci bëreem?
Maa ngi ko dégg tamit nee na man benn kele la am, te moom ay kele yu bari la am.
Moom la yan kale nga seetlu ci moom?
Moom ah moom bërekat la, moom day bëre, ah day xar ay affaires yooyu noonu.
Waaw.
Day bëre bëre yooyu quoi. Moom champion la, mais bu jour ba wax buñ bëree ba pare dinañ xam ku dàq bëre, dinañ xam ku gën a ñeme, dinañ xam ku ëpp doole. Buñ bëree ba pare maa ngi moom.
Bu la tenté pour xar la nag, yooyu muy def rek ñu wax adversaire bi.
Saa man Du ma 60 kilos, du ma 70 kilos. Waaye du wax ma ak adversaire yi mu doon bëreel saa man du ma 60 kilos, du ma 70 kilos. Oh.
Boo eggee ak yow foofu.
Ah, bàyyi ba ñu jóge fa di nga gis. Mooy li ma la wax, man du ma 60 kilos, du ma 60, du ma sax 80 kilos saa yi. Bokkuma ak adversaire yi mu doon bëreel. Et moom mi ngi doog am adversaire bu mel ni man ci doole, ci seng-seng, ci bëre, ci xeex, lépp. Mi ngi doog am adversaire bu mel ni man.
Siteu bu Anti ñëw diriger combat bi wala yow nga diriger, ban moo la ci gën a?
Non, man xam ne man du ma ko xaar muy diriger. Man bu arbitre sifflé, xanaa dëgg li ma la wax léegi, man li ma war a def, man bu arbitre sifflé, bu arbitre ne prip, dama koy dem defee. Genre li may nekk di liggéey nii, di liggéey muy metti, may muñ di metti, muy muñ, bu arbitre sifflé dama koy tari.
Kon yow yaay diriger su ma la déggee.
Lii loolu yow loolu du question sax ndax man maay diriger wala du ma diriger. Le 14 yàggatul incha allah, yàlla ñu yàlla may tal ak fekkee, yàlla defal ko jàmm, mu bañ a dara bañ ko dal bu bés ba incha allah. Di ko ñaanal sama bopp aussi. Ba bés ba ñu xool.
Enjeu combat bi lan la?
Ak combat bi, c'est parce que ay ñaari xale la, ñaari xale ay, parce que ay ñaari jàmbaar tamit quoi, ndax moom ay nit loo ko kii genre jàmbaar la quoi. Moom jàmbaar la, champion la. Te bu ay combat am day indi état, day xeex, day bëre. Loolu moo tax combat bi kii. Te man tamit samay combat damay def fulla, damay def fayda. Combat bu neex la. Te combat bu neex la sax, bu neex.
Ndax di nga tëdd di xalaat combat bi, nan nga ko war a aborder wala nga xalaat adversaire?
Ah mais bien sûr, waaw, saa yi man chaque jour damay xalaat na laa war a aborder combat bi. Ci loolu rek laay dox am solo. Nu may aborder combat bi, nu ma waree bëre moom, man ak samay coach. Coach yi dinañ ma woo, dinañ xam nañ ko, dinañ ma wax genre kii defal ak moom ak nii, ak defal ak moom nii ak nii ak nii.
Yow aussi di nga seetaan ay combat am?
Ah, seetaan naa ay combat am kay. Seetaan naa ay combat am bu baax.
Sans yow sa coach yi. Yow rek Sans coach yi rek yow waroon xam nga fi nga
sans coach yi man dinaa seetaan combat. Non, sans coach yi man xam naa fi ma ko war a jaar. Déggu ma, buñ ne suba la combat bi ci guddi ba sama papa woo ma ba dama xoolal ñuy topp sa ginnaaw, xoolal ñuy coono yi ñu daj, bu arbitre sifflé defal fulla, defal fayda. Siteu bu Anti su ma ko jàppee du doy. Dégg nga ma, su ma sama papa woowee ne ma defal lii ak lii, gis na li nit ñi daj, defal fulla ak fayda, su ma ko jàppee du doy incha allah.
Côté mobilisation tey, lan nga nar a wane?
Ah, côté mobilisation bi, gars yi ñu ngi xaar bu baax a baax ci côté mobilisation bi.
gars yi boo xamante ne Waaw.
Si day sëy si tabaski bi, day fekk gars yi tabaski ba ñëw, une semaine après tabaski la. Ah, ay gars yi dinañ am temps, mooy première lamb bi am. Gars yëpp nañ génn, xam nga, ñu sañse, ñu dem stade, xam nga. Waaw, gars yi nañ si jàpp bu baax a baax, ñu war a jënd billet, surtout côté billet yi. Waaye ñu ngi wax, ñu ngi woowaat ñëpp, xam nga, pour ñu ñëw jàpp ci billet yi, ñu jàpp si ticket yi. Ku si mel ni Akim Babou, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi, Akim Babou, Bouraki Diallo, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, xam nga, ak Mbaye Diop, Mbaye Diop tamit maa ngi koy woo ci combat bi, Dev, xam nga, Rawa Ndiaye maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, Chéri Petit Cissé, xam nga, ak Birom Sow borom États-Unis, ak Petit Gueye transitaire aussi, maa ngi leen woo bu baax a baax ci combat bi, xam nga, Bijou Diallo ak Petit Diallo, maa ngi leen woo bu baax a baax ci combat bi. Maa ngi woo ñëpp ci combat bi. Faye ñoo joor sama frère, xam nga, du ma ko bàyyi ginnaaw, li ma ko doon wax rek, combat bi jege si na, xam nga loolu, di bëggee sama soxna Afsa, di ko bëggee bu baax a baax. Ousmane si Getzner moom tamit maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, xam nga. Ron maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Góor gi si Dieng aussi maa ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàpp ci combat bi, xam nga. Ak Loor soxna Loor maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, xam nga. Di woo directeur général FN Banque du Sénégal mooy Omar Dioum, maa ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàpp ci combat bi moom tamit, xam nga. Di woo sama papa Modou Lo, moom du ma ko woo, moom chaque jour mi ngi ci biir quoi, xam nga. Sama maam père ba maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, ak PDG Mansour Ba maa ngi koy woo ci combat bi, xam nga. Go Faye aussi ñu ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Sama tonton Tepa yaay moom duñ ko bàyyi ginnaaw, borom terrain Lac Rose, borom Kuwaati, ak Iba, xam nga, ak Talla Ndiaye ak Malay, sama gars yi maa ngi leen woo bu baax a baax ci combat bi, xam nga. Ak Boylo Trading Auto, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Di bëggee bu baax Mami Ndella, xam nga, ak Baye Cheikh depuis États-Unis, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi, xam nga.
Baye Cheikh. Doomu ndeyu Ramdan.
Waaye doom nday Ramdan Ndoye, Baye Cheikh sama waay la, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, day jàpp samay combat bu baax moom tamit Baye Cheikh, xam nga. Madi Cissé aussi, Madi maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Jamaïcain maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, Madi Jamaïcain, xam nga, di ko woo bu baax a baax ci combat bi, ak Modou Baye Fall borom xel comme automobile, xam nga, ak Babs sama copain borom États-Unis, xam nga, ak Bas Thioune borom ginaar yi, xam nga. Di bëggee bu baax moo 10 millions borom xarañ loo, borom garage peinture bi quoi, xam nga, moo 10 millions. Amouras maa ngi koy woowaat baax a baax ci combat bi. Petit Cissé, combat bi sa combat la, xam nga. Di waat bu baax soldat yu Petit Lo yi, xam nga, ku si mel ne Ousmane SPL bi Ousmane, xam nga, ak Bàcc Massamba, xam nga, ak Ibou Ndiaye, xam nga, ak Aliou, ñooñu maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Te ku si mel ni Pape Diagne, Pape Diagne moom tamit amoo fayam, sama waay la, Serigne Ndiaye Nogoy, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, xam nga. Thierno Gaye, xam nga, sama ndijaay Thierno Gaye, xam nga, ak Ala, xam nga, di leen bëggee bu baax a baax. Mbaye Gaye, xam nga, di ko ñaanal bu baax yàlla defal ko jàmm bu baax a baax. Mbaye Gaye, ñu ngi lay bëggee bu baax, di la ñaanal yàlla defal la jàmm.
Xam nga, ak Sadio Mané, Youssou Gueye, xam nga, Papa Let, Alassane Lousa, Amar Ndiaye, combat bi sa combat la, xam nga, ak Zo, xam nga, Medoune Fëj, xam nga, ak Sidi, xam nga, sama gars yi, sama booy yëpp, ay ñoom Serif Tilala, xam nga, booy yëpp, xam nga, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Papa Gueye Xeer tamit maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Papa Gueye Xeer, Ibou Laye production, Ibou Laye production, maa ngi lay woo bu baax a baax nga ñëw jàpp ci combat bi. Assane borom Espagne, Assane borom Espagne, maa ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi, borom Lac Rose, xam nga, waaw, yow combat bi sa combat la. Di bëggee ñëpp. Am aussi, am maa ngi koy bëggee bu baax, di ko woo ci combat bi, xam nga, waaw, di woo ñëpp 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 ci combat bi, incha Allah.